صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Mu am solo lool tey jii ñu ànd ak seen rubrique bii ñuy wax wàccaayu safar. Wàccaayu safar nag tey jii ñu fekk si waa association Darou Manane Solidarité basé woo fii ci quartier Mbaye Gadiaga ci biir Darou Manane. Ñu ànd ak ñoom ci bale bi, diiru bale bi yëpp ñu am ci taxawaay bu mat sëkk.
Suñu activité lii rek la, muy tonni bale ak bale. Xidmaal Serigne Touba la ñu xamee, rawatina ñun ñi nga xam ne ay ndaw la. Ginnaaw bi ñu joxee Serigne Touba suñu bopp, ñu ngi koy gën a delloo njukkal ci fekkee gën fekkee at mi, rawatina at yi jàll. Ñu ngi sant bu baax di wax ne suñ contribution rek la ñuy joxe. Li nga xam ne mooy programme bu ne ba ci biir suñu interroger wala ñu delloowaat ñu kàddu gi ñu mën koo.
Taxaw leen benn place. Moo xam da nga jënd ndox wala nga génne njëgu ndox mbaa sax njëgu glace. Képp koo xam ne yaa ngi ci biir koñ bi rek na nga génn te nga génn, waaye matuwaay moo xam fu set baaratu. Waale kumba, waale ngóor, waale kumba ñooñu day nii de ndox baa njëgu ndox. Ñun ñi nga xam ne nekk ci koñ bi da ngeen génn jàppale Baye Fall fii.
Liggéey bi nag lii rek la, comme ni ko jëwriñ ji waxee, bale ak tonni tuuri rek ñun mooy suñ métier. Te it sëriñ bi moom bëgg nu koo féeteel fenn fu dul ci mbalit mi rek. Li ñëpp bedd ne daa salte ba baaxul, ñun foofu lañ bëgg na liggéeyale sëriñ bi. Foofu la ñu am yéenee topp sëñ bi. Mboolem lu fi nekk di mbalit, foofu rek lañ jàpp ne fi lañ war a mën a toppe Sëriñ Tuubaa noonu, ndax amuñu fenn fuñ ko war a mën a toppe. Kon sunu métier ci yoonu Sëriñ Tuubaa mooy neel ko ci lu tax ci dëkk bi rek, ñu jéem a jël loolu génneel ko ko dëkk bi. Manquement rawatina Touba Darou Marnane forage fii ci quartier Mbaye Gadiaga, courant bokk na ci, assainissement bokk na ci. Mooy mbalit mi ñuy liggéeyee, amuñu matuwaay yu ñu ko liggéeyalee sëriñ biñ bëgg a liggéeyal. Éclairation amul Darou Marnane. Foofu ñu ngi ciy interpellé waa Touba ca kanam, di leen ñaan li la Ibra Sóoli liggéey bii ñuy liggéeyal Sëriñ Touba di lu rafet. Ñoo ngi leen tàllal loxo di leen lewaayu ngir jëmmi Sëriñ Touba nu dimbali ñun waa Darou Marnane. Darou Marnane lëndëm na. Darou Marnane bu timis xasee jot kenn mënatut a jëm fenn. Te léegi gone yi xewal nañ léegi métier moo xam ni kenn xamul métier lu mu mooy, dañuy kare léegi. Ndax gone yi léegi sax bu njëkk xameel nañ leen jàngi métier waaye laa nekk ci sareet yi, léegi xeeb nañ nekk ci sareet yi, léegi dañ cee boole di dogaale. Loolu nag bu fekkee ne leer na, loolu bu ma juumut du fi am. Kon Sëñ Xaadim Badiane, bu dee ci assainissement beet mbalit mi ñuy liggéeyee foofu, comme la ma la waxan laa lay waxaat rek, mairie bi Touba ñi ngi koy ñaan li la Ibra Soli mu dimbali nu sareet yi nga xam ne da koo gaare ci biir commune bi te amu fa benn njariñ depuis 5 ans wala 6 ans mu gaare fa rek. Yittewoo nañ ko ñun waa solidarité Touba, ñun waa Darou Marnane solidarité Touba yittewoo nañ ko, ndax ak commencement dañ doon loué ay sareet. Gën ngaa gàtt ajjuma danañ loué huit sareet wala sept sareet, boole kook ànd ak gone yi di dugg ci biir kër yi, kër gu mbalit nekk nu génne ko ngir mu dem ca àll ba. Loolu nag sunu kàttan mayetuñu ko te gisuñu kenn ku nu ci dimbali.
Waaw, courant bi boo duggee Daaru Marnaan, mbedd yi bari na mbedd yoo xam ni macha Allah, fil yaa ngi ci suuf, poto yi ngi ci suuf, kenn mënu koo nettali. Aka ñu cee tiital xale yi, ndax gone mën naa yor paaka wala mu yor géesi jawal ceeg fil di dagg, ndax day jàpp nag ligne la rek, te fekk na dug ligne, courant la. Te loolu kaaw téef la, mën naa andi ay jafe-jafe. Kon nan nu dimbali ci looloot. Daaru Marnaan bari na potoy bant yu daanu yoo xam ne nii kenn yëkkatiwu leen. Bari na lii ñu wàcc ñu samp fa poto yu bees pour taxawalaat poto ya, ba léegi lii ñu la lonkaatuñ leen ci kaw. Rawatina mbedd bu mag bi jóge ci forage bi jëm ci tëli Touba ci kanam bi nga xam ne moo jëm ci saxaw gi. Mbedd boobu boo demee fil yaa ngi lang ci suuf. Poto yi taxawalan nañ ko depuis waag léegi ëpp na 3 weer wala 4 weer. Bu ma juumut yow ña ko doon taxawal yaa leen fa andin wala yaa ñoom àndan ngeen. Depuis boobaak léegi nag poto yi bañ ko sampee wow na ca na mu taxawee te taxul ñu lonk fiile ca kaw. Kon ñoo ngi ñaan li la éwrusol ñu ñëw ajal ñu fil yooyee balaa gan ñee dugg si.
Suñ xëyee chaque jour, suñ xëyee nan tàngal ñaari mbanay café si suba gi ak si ngoon gi. Dina togg tamit ñeenti mbanay ceeb ak mbanay jóge ko sëñ ba. Presque daal boo ko liyee dina mat juróom-benni mbana. Waaw, tamit loolu tamit ñu ngi ko ci ñaax bu baax sëñ Abo Bousso, ñu ngi ko ci ñaax bu baax a baax. Su mënee daal mu gën a yokk loxoom pour ñu jàppale ñu ci maanaam ci mbana yi wala suñu lu ñu mën a dooree daal ci waañu, ñu ngi ko ci tàllal loxo bu baax a baax a baax.
Niñ leen ko toppalee ci suba ba tey rek, ngir tey la 2 fan ci weeru safar bi, tombante 2 fan yi mbale mi. Tubaarikàlla, ñu ngi fii ak waa association Lamp Fall Leeral Touba. Ñoom itam depuis démb ba tey ñu ngi ci métier bu am solo bi di wàllum bale bi, def ci ay itam taxawaay bu am solo lool. Ñu ngi taxaw ak suñu jëwrin, gannaaw ba ñu nuyoo maam Lamp, ziar ko bu baax a baax, ñaanal ko tawfeex ak tey si sutura ak teraanga, daal di jël nuyoo bi rek, ziar bi teg ko ci loxoom, mu séddaleel ñu ko ñëpp rek. Dañuy daal di jox jëwriñ bi nga xam ne moom moo di Serigne Talla Dieng, moom mi nga xam ne moom moo jiite association bi la di Lamp Fall Leeral Touba, mu andil ñu ay leeral ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi, naka la demee ak itam nan lañ ci taxawee depuis démb ba tey. Sëñ Talla, ginnaaw bi ñu la nuyoo baax, ziar.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñoo wax ne auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sëñ Muntaxa, xalifa général kulli murid, suñ borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall bi nga xam ne moo génn àdduna, suñ borom yokk ay leem te tax ñu ci barkeem. Di ñaanal jëmm ji nga xam ne moom la ñu àndal liggéey bi di Cheikh Lamp ak ay rakam, di soxna Ndeye Khady Fall ak Baye Talla Fall. Di ñaanal suñu borom yàggal leen te ñu ànd ak wér, lépp lu ñu fas yéenee liggéeyal Cheikh rek Serigne Touba, ñu defe ko ni ñu bëgg a bëgg, ànd koog ñun ñi nga xam ne ñun ñooy association Lamp Fall Leeral Touba. Waaw, di sant bu baax tamit mbooloo mi, di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a teew fi tey ci liggéey bi, di jël lu am solo li di wala di def lu am solo li nga xam mooy liggéey bi. Waaw, ñun moom liñ ci wax, ku xam association Lamp Fall Leeral Touba xam ko ci neex ma muy liggéeyal Serigne Touba, ndax jëmm ji taxaw ci loolu la ñu xeetal. Bu leen dugg lu ne wala bu leen def loo xam ne lépp loo xam ne liggéeyal Serigne bi la, ci loolu rek laa leen sant, ci loolu rek laa leen tàggat, ci loolu rek laa leen yare. Kon avant ñuy waaj safar gi ba léegi, wala premier safar, premier bale, ñu ngi woon ci def di ay waxtaan, di ci def ay réunion bureau yu am solo, di ci di samp ay kuréel am solo ngir lan bis bu mbale mi ñëwee du ñu bett ak niñ koy liggéey ak niñ koy waajale ak ni nga xam moom lañ koy ànd di ko liggéeyee. Ku gis association Lamp Fall Leeral Touba tey gis ne waajale na ko nam ko daan waajale wala tey ni ko raw, parce que boo gisee mbooloo mi topp ci ginnaawam tey ak génn bi nit ñi génn, ngay xam ne lii nekkul loo xam ne tey jii loo xam ne da koo xëy xëy rek def ko, ndax daa nekk loo xam ne yàgg na koo waajal te yàgg na koo bëggin mu am. Ku teewoon démb niñ liggéeyee ak ku teew tey niñ liggéey, nga xam ne ñi daanaka pare pour liggéeyal sëriñ bi rek la ak pare pour safar bu baax a baax tamit ci màggal gi.
Bu ko defee, ndax mën nañu xam li seen liggéeyu démb ak liggéeyu tey bi, yan jafe-jafe ngeen ci jànkonteel?
Waaw, liggéeyu démb bi moom amoon nañ ci ay tuuti tuuti jafe-jafe, parce que lu ci demee ne problème mu oto amoon nañ ko, problème mu matériel amoon nañ ko, mais suñ borom suturaal nañu dimbali ba démb ci heure bi benn oto lañ yoroon di ci ñoŋ-ñoŋal, ndax oto boobu noonu daanaka moo doon wër mbedd di jël mbali mi. Dem na ba oto boobu mënatut, matériel yi tamit jotewu ko, mais bin pare nag toogaan nañ ci waxtaan ci ñun ñu fondement mbir mi, ñu xamal ne tey dañoo war a am ñetti oto ba ñeenti oto ba juróomi oto. Bi ko defee bin paree, kenn ku ci nekk ci guddi googu, kenn ku ne jóg na solu dàllam. Ñi nga xam ne ñoo yor wàll woowu ñu lijjanti ko ban am ñaari oto, ñetti oto. Ñi nga xam ne ñoo yor wàll añ beeg yooyu, bi ñu yeewoo ci 4 heures du matin presque jàpp 6 heures du matin, ci lañ dem Madiali wëri añ bi pour nga xam ne bu ñu ñëwee tey dinañ mën a taalal mbooloo mi yëpp, nga xamante kenn ku ci nekk dana war a mën a lekk ba suur, naan ba maan, ndax ñu topp suñu ginnaaw dafa bari, rawatina ay tuutaa nga xam association Lamp Fall Leeral Touba jóg ñu jóg, ñooñu rek ñoo tax daanaka ñuy liggéey ci lu baree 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 bare.
Fexe nañ ba koñ bi mbalit yi nga xam ne moo ñu daan sonal, muy sën yi nga xam ne moo fi nekkoon, fexe nañ ba dindi ko fi, ànd ceeg waa UGC, ñu jàpp lañ ci bu baax a baax. Ñun tam ñu ngi leen sant Yàlla, ñu ngi leen sant bu baax a baax, ndax fexe nañ ba avant safar di ñëw fexe nañ mbalit mépp jóge fi. Ndax boo xoolee biñ démb biñ dikkee, mën naa ne ñax mi moo ñu ci sonal ak yenn taataay, Te Yàlla suturaal nañu ba matériel yi nga xam ne moom lañ jotoon am, ñi bay ci suñu waar comme te teewul nag matewul, waaye def nañ ci seen képp lay kàttan ba Yàlla suturaal ñu tey jii tamit ñu nekkaat ci. Ndax boo xoolee comme ni koy jëwriñ waxee rek, démb amoon nañ problème oto, ndax koo xamante ne mbooloo moo xamante ne mu bari lañ, benn oto képp war leen a chargé, xam ne bu chargé jee dañuy toog di ndax bay nañ ba pare, bu chargé dañuy toog di xoole baatu bi ñëwaat, ñi toog jugaat di chargé, loolu tardement la. Waaye dañ ci sant Yàlla bu baax ba nga xam ne jëwriñ yi taxaw nañ ci taxawaay bu am solo ba tey jii nii tardement boobu ñu amoon, Yàlla suturaal nañu ba amuñu ko. Wax dëgg Yàlla day taw feex ne loolu moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla nag bu baax, wax dëgg Yàlla.
Fan la Lamp Fall Leeral Touba toll ci liggéey bi? Ndax ku ne xam ne démb lañ ko door, tey suba la war a jeex incha Allah rabbi. Ndax jàpp nañ ne jeune bi ñu waroon a bari yëpp pare na wala desal nañ ak liggéey ba tey?
Waaw, mu nekkee Lamp Fall Leeral Touba ci jëmmi Baye Fall gi ak li ko wër moom, yaakaar naa bala ñoo wàcc incha Allah rabbi mu dina mat sëkk. Ndax bu ñu xoolee li bu ñu cité jal yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yëpp, dañoo xalaat ne ñett ñaar ba ñett moo ci war a des, te loolu positif la. Ndax bu ñu xoolee li fi nekkoon ci mbali ak li fi nekkoon ci jal, bu ñu xalaatoon nañ ne 3 fan yi sax du fi mën a jeex. Waaye positif la loo xam te ne dañ kaa wane ànd ceeg sawarte. Saa yu ñuy liggéey, buñ gisee sëñ bi rek ndeysaan suñu xel day gën a dal, te tamit dañuy kontaan lool, ndax tamit dafa ñu dul bàyyee liggéey benn yoon. Ndax saa yoo gisee ci liggéey bi moom mu ngi cay def sa képp, mu ngi ciy def képp laay kattan, di ànd ak ñun liggéey bi, di yor fourchette, di toog ni di def lépp. Comme que da nga am jëwriñ joo xam dafa mel noonu, yow mi ànd ak moom kon waroo yaafuus, da ngaa war di sawar chaque jour. Moo tax tamit dañ koy sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax lépp luñ mën wala lépp lu ñu xam moom la, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér nag, wax dëgg Yàlla.
Waruñoo wax te suñ kilifa gi di Cheikh Lamp Fall taxaw fi. Ñun nag moom nii rek la ñu àndee ak moom, du bale bi chaque jour rek la ñuy àndee ak moom, chaque jour ñi ngi ànd ak moom ci lii, mu ñu ci yar chaque jour, di ñu teete. Kon Fall mënuñu koo fay ndax lépp moom la. Di ñaan nag ñu dimbali ñu jëmmi Daaru Marnaan, ndax Daaru Marnaan lu ci baree bari sooxe na fi, lëndëm na, amuti làmp. Gis nga ndox mi ni mu demee, da ngay gis mag ñi di dox sax di daanu ci raay bi, te xam nga ne loolu jaaruwul. Daaru Marnaan daal moom du ma dégg benn programme boo xam ni dañ koy boole ci Daaru Marnaan, te Daaru Marnaan moo ne li fi nekk kenn xamul nu mu doon, lu baax rek moo fi nekk. Kon lu ñu yëkkati rek ci Touba war nañ cee boole Daaru Marnaan. Ñun nag moom amuñu lu dul sëñ Lamp Fall, fu mu jëm ñoo nga fa, fu mu jëm ñoo ngi ànd ak moom, te chaque jour rek ñoo ngi ci ginnaawam, wax dëgg Yàlla moom. Waaw, loolu moom chaque jour ñu ngi fi, ndax buñ xëyee buñ noddee 4 heures la ñuy dem màjjaali ànd ak góor Yàlla yi. Suñ ñëwee ñoo ngi ànd ak ñoom ci waañ wi, ñoo ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Fépp fuñ nekk ñoom góor ñi, ñun jigéen ñi ñu ngi seen ginnaaw. Lépp nag ngir jëmmi sëñ bii, ndax tey mënoon nañoo nekk ci leneen. Barki Serigne Saliou Mbacke, chaque jour mi ngi ñuy woo, mi ngi ñuy tette, mi ngi ñuy jàngal àdduna, mi ngi ñuy xamal lépp loo xamante ni yoonu baax la. Kon dañ ko ci sant di ko ci gërëm. Yoon wi nag metti na moom lool, metti na, ndax di nga ci dégg lu ne, waaye ñun luñ ci mën di dégg te ñu am sëñ Lamp mi rek, ñun loolu sëfuñu. Ñun sëñ Lamp rek moom moo ñu tax a jóg ci lépp nag.
Daanaka dama am lu ma ci wax, ndax jëwriñ yi wax nañ li ñu wax war a wax, wax nañ ko ba noppi. Ñoo jëwriñ liggéey bi kay, soxna Khady Fall sama rakk la, moom itam moo jiite wàllu soxna yi. Waaye nun bu dee ci wàllu Daaru Manaan gi, noonu benn fan dañ daan liggéey mu jeex. Dañ daan def, dañ daan booto def ci gasoil, daal di liggéey benn yoon, juróom ña am juróom-ñaari voyage mbaa juróom benn, buñ noppee daal di yeeyu ko sofoor bi daal di mën a dem, ndax noonu noo daan defal suñu bopp gasoil depuis sëñ Sidi Muxtaar, maanaam 2 at Alaaji Baar yi moom dañ daan dem ci dëkk bi ñëpp. Waaye dañoo dem ba gis ne da gannaaw fii lépp ci dëkk bi la, da ngay am gan ni ñëpp. Ñun ñu xew a tàmbali di bale suñu koñ, jënd cotisé, jënd suñu gasoil, di liggéey suñu kon mu jeex. Buñ ko defee noonu ba noppi, kenn ko nag mën a daal di jawali ci dëkk ba. Waaye bi Yàlla dogalee daayira bi, Yàlla dogalee association bi daal di formé wu, ñoom ci lañ dem ba léegi romb nañ benn fan. Ñoom itam dañuy dajale seen ñaq, àbb seen oto, def seen gasoil. Moo tax léegi ñuy romb 3 fan ba ñeent. Kon nag positif la ak yéene joo xam ni kenn ku ne bëgg naa liggéey sëñ bi, ak kenn ku ne nam ko mën a liggéeyee, am na yéene liggéey ko. Am nañ positif, jàmbar lañ. Kon nag maa ngi leen sant ci taxawaay bu wax bu baax, ñu yàgg koo teewee, ñu yàgg koo taxawee. Liñ soxla nag bëri na, xam naa bu ngeen gënee toog waxtaan danañ wax liñ ci bëgg lépp. Bu ko defee képp ku ci mën a jàpp mu jàpp ci bu baax rek, ndax Daaru Manaan gii suñ mag bi yàgg na fi lool ci diggante maam Thierno ak sëñ bi, yàgg nañ fa lool. Kon nag ci dëkk bi la bokk, moo tax romb duñ fii di dem fenn. Bala ñoo mën a génn daal fii koñ bi daa set, Daaru Manaan gépp set, ñu soog mën a jàll ci dëkk ba.
Waaw, kon noo ngi sant ñëpp, noo ngi sant bu baax, di leen gërëm bu baax.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.